Wax dara.
Waaw.
Mun naa wax something else.
Waaw.
Naka lañ ko dee wax, xam nga yenn jigéen, for example, ndax dee comme like, ok, góor yi sometimes dee tasee ak jigéen yoo xam ne, like, mun nañoo kattante. But the thing is, after dañ leen dee daw because xam nga lu tax? Because setuñu.
Waaw kay, très bien, foofu danañ fa ñëw. Nan wax ci kattante gi, bu jàllee ñu ñëw ci set gi, ndax set googu.
Dama ne kattante, ok, bu ko wax Gambien wala Sénégalais, algamaay la ñu wax, algamaay.
Ya, nan dew algamaay, waaw.
Algamaay.
Waaw.
Ok, so naka lañ ko, man daal suma xarit yi daal, man ba mu ma xam gaay buñ like mooy dogi, dogi.
Waaw.
Dogi bi. So dogi.
Ban mooy position dogi ban? Yow ban position nga xam? Ñaata position kattante nga xam yow? Xam nga am na 69, 69, am na 90, mais damaa bëgg yow nga jëlal ma misaal ne ma, dama bëgg yow nga jëlal ma misaal ne ma position bi ak position bii.
Man bu ma like wala man yu ma xam.
Yi nga xam.
Ok, man like tur yi yëpp xamuma leen de. I don't know the names, but like mun naa wax comme bari alpha.
Yow xamoo tur yi, mais position yëpp mën nga koo def.
Ok, kaay ma wax la dogi. Mun naa dogi.
Waaw. Dogi mooy ban? Da nga koy leeralal ñii ndax ñii xamuñu débat.
Ci gannaaw. Dogi mooy si gannaaw. Xam nga ñu bari, ok, xaaral ma explain bi.
Waaw.
Because am na ñu bari dañ ko dee misunderstand, naka lañ ko dee waxaa sax. Nekkut waxuma foo dee puupee de.
Waaw, boobu baaxul de, katt ci bun fi ngay
Waxuma boobu de.
Boobu neexuma.
So
Fi ni boobu neexuma di puus ay day moom man.
Yeah, waxuma foo dee puupee, so bu leen ma misunderstand.
Du ma Booba du ma ko laal.
So please. Exact. Waxuma boobu.
Non, non, foofa du ma fa dugal sama koy.
Bu daa tilim sax, dafa xaraam, waaw. So dogi bi right si kaw, xam nga right.
Waaw, mais dugub bi dama bëgg nga expliquer dugub bi ni muy demee, ndax dugub bi ñun nanduñu ko bu baax. Yow noo banta ngay wax, maanaam nga juutu koy bi jaar ci
Dogi bi moo nekk da ngay tëdda nii ngay tëddee.
Waaw.
Da ngay joxe gannaaw.
Waaw.
Bend over.
Waaw.
Xam nga lu ma mean?
Waaw.
Góor bi dugal.
Góor bi Joru ngay ree fii bu rus fii su public bi.
dugal affaire yi. Góor bi da hay déglu ma. Góor bi dugal affaire yi.
Waaw.
Di ko naan nii ci ko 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 ci ko. Waaye yow tamit jigéen bi tamit yow tam waruloo koo bàyyi.
Dinaa dee. Léegi bu góor Ah, léegi bu góor bi dugalee affaire bi naan cukku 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 cukku, ku jigéen ci nu mu war a def?
Yow tamit. Waaw, jigéen bi tam warut a toog foofu noonu tam du ko xool, jigéen bi tam dafa war a defee nii.
Waaw, léegi nag loolu mooy problème ñu Sénégalais yi, jigéen ñi duñu dem, duñu kat.
Nga ne?
Xam nga góor bu yambar boo ko amee yaa ko war di kat.
Ah, loolu digga la de.
Waaw, mais ñun duñu kat. Yéen bu ngeen juutoo comme dugi boobu nga ko waxee, ma dugal sama koy pour yow man rek maa war di dem di dikk, non.
Loolu mean si la.
Maanaam yow dugub bi nga wax, maanaam xam nga yow da nga ne bu góor gi bu dugalee koy bi, léegi yow da ngaa war a liggéey, doo ko bàyyi rek moom kese.
Aha.
Wala waxoo loolu?
Waaw, waaw, loolu laa wax.
Waaw kay, léegi nag am na jigéen ñu bari ñoo xamante ni ñoom dañ lay bàyyi ku góor ki rek muy def, loolu baaxul.
Ah, because ñooñu xamul naka la, xamul things si naka la, because things daal yéen ñaari la, yéen yaa leen war a helpante, dimbalante. Sex is for two people, you know.
Yeah.
Sex pour ñaari nit la, nekkul benn nit. Because am na yenn jigéen ñoo xam ne daal mooy loolu, ñoom dañ dee fa ne góor bi moom moo war a def lu nekka.
Yeah.
Position bu nekka, loolu noonu, that's not right, that's wrong, totally wrong.
Ok.
So yeah, so daal, yeah, so daal man ko xamee daal, soo defee position boobu noonu, góor bi dafay def, yow tam nga def, because soo defee noonu sa boy bi tam daf koy laaj.
Wanaa leen position bi, ndax ñoom ndaye ngi nii may gis, ay jigéen ngi nii, wanaa leen position.
Xam ne da ngay juuti, da ngay juutu, góor bu dugal langa langa boobu noonu.
Waaw.
Ci sa biir.
Mais nan ngay nan ngay juutoo?
Waaw, muy naan Da ngay juutu, da ngay bend over.
Ah, nii.
Yaa, nii da ngay juutu. Soo tëddee si lal bi nii ngay def.
Waaw.
Boobu beneen position la.
Waaw.
Waaw, so after si góor bi dafa dugal affaire am yi.
Waaw. Léegi
su dugalee affaire bi, ah waaw, ngeen enjoy ko. Moom tam su demee ba mu soona tam, yow tam nga puus ko si gannaaw.
Waaw, léegi nag puus boobu noonu nag la jigéen ñu bari mënul.
Ah, loolu noonu côté ñooñu ñooy nekk jigéen ñooñu ñooy, xam nga lu ñu dee wax lazy.
Waaw kay, baaxul.
Lazy.
Baaxul. Léegi bu weesoo boobu noonu nga ñu wan noonu, ban moo amaat?
Ok, beneen tam am na.
Boobu moo nekk, foog naa ride lam tudda in English, if I'm not lying.
Dodge.
Boobu góor bi dafay tëdd, nga egg si góor bi kawam.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Yeah, so boobu noonu góor bi dafay tëdda, góor bi moom moo xam lu may def. Ita dafay enjoy sa cuuc.
Non, Non, xam nga li ngay jàngale.
dafay enjoy sa ween. Waaw.
Li ngay jàngale ci kattan yi ak wàllum kattante, maanaam leçon la pour jigéen ñi nga xam ne xamuñu ko ñu xam ko, ak góor ñi nga xam ne.
Kaay la ma wax leen, guys. Okay, wait, wait, before, xaar ma wax leen, guys. Bu leen ma jëlee wrong, nekkuma caga, we just talking, yeah?
Non, non, xam nañ loolu, ñoom xam nañ ne doo caga.
Yeah, dañ leen di teach rek. We just, xam nga, we just having fun.
Non, non, xam Waaw.
So bu leen ma jëlee loolu. Exactly. So anyway, so yeah, boobu noonu da ngay tëdda.
Waaw.
So soo tëddee, so góor bi mooy tëdda.
Waaw.
So jigéen bi dafa dem si kawam nag. So jigéen boobu moom mooy ride si kawam.
Waaw.
Nekk di bounce si kawam.
Waaw.
So góor bi daal moom moo xam, góor bi tam dafa war a def liggéeyam tam. Moom moo xam ween bi, ita ween bi la moo mocca, wala moom moo xam lu moo mocca. Xam nga, waaye dafa am góor yoo xam ne nag, par exemple, man laay duma boobu noonu. Man su ma eegee si yow di la defaral bagage, yaa ngi ma dégg, man tam danga ma war a defaral bagage.
Waaw, mais dafa
Bugguma ma egg si yow, ngay naan nii, "Oh, yes, baby. Yes, baby." Yooyu bugguma ko, ok?
Yow, mais yow bëggoo ko yëg naan "Yes, baby." Yow lan nga bëgg? Ki laa ngi nii, ki la moom boo ko doon kat tey.
Man su ma eggee sa kaw, su ma eggee sa kaw, di la ride, yeah, means ita da nga ma war a mocco tam. You know, waaye nekku dama egg sa kaw, di la ride like ne, ngay naan ni, "Yes, baby," doo ma téye sax, ngay naan, "Yes, baby, yes. Yes, baby," like, bitch, what the fuck? What the fuck?
Non.
Yow, man ñëpp wax la loolu de, du ma wax tur de, waaye man exemple, far boobu noonu, far bu mel noonu amoon na.
Waaw.
Koo xam ne man maa ko daan teach. Okay, that's normal. No one is perfect. Kenn perfect.
Maanaam yow Yow yaa daan kat, mais moom daawul kat.
man laay ma ko daal. Su ma eegee, moo tax ma daan bàyyi bi naan, "Yes, baby, yes, baby." I'm like, what the fuck? Waaw, man, "Yes, baby," doo def dara, so man maa ko daan, waaw, mu def lii, mu def lii, te man loolu man laay duma ko, you know? Góor da nga war a xam tam yow tam naka ngay mu ne, xam nga, sacrifice jigéen bi tam, xam nga, nekk jigéen bi moo la war nga mun a wax lu nekk, bla, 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 xam nga lu ma mean? So yeah, so jigéen bi tam the same thing. Jigéen bi tam yow yaa war a xam naka nga war a doxalee góor bi, bla, bla. Because am na yenn góor yoo xam ne su ñëwee si yow ñu xam ne mun loo kattante, den laa bàyyi de.
Waaw, léegi nag dafa am ñu bëri sama public bi mënuñoo kattante, moo tax ma bëgg tey nga wax leen nan la ñuy kattantee ak nan lañ koy defee. Ñu bëri xam naa leen fii, jigéen ñu bëri ngi fi di la seetaan. Amul problème, man sama public bu rus, man la Adamo Boss des Negri, bu rus dara. Waaw, man la, man ñëpp ma xam, Europe bi yëpp. Waaw.
Ne rusuma, rusuma.
Waaw, léegi moo tax ma bëgg nga wax, comme ay am na ñoo xamante ni fii la nekk mënuñoo kattante, nga wax leen nan la ñuy kattantee ak nan lan war a def bu ni kattanteeg seen far yi, nan lan war a comporté woo.
Ah, man daal ma xam daal kata, sooy kata bu ruus.
Waaw.
Because xam naa yéen a jigéen ñi, ñun suñu africain jigéen ñi noonu leen mel. Dañ dee ruus, yoo kattante wala ñu naan, "Baby, fayal lampa bi. Baby, fayal lii."
Loolu nag
fayal lampa nit mu gis. Ah?
Looy fay ci ay lamp?
Musa Dioma, maa la dégguma wolof. Man Gambian la, loolu moo tax suma olof yi Gambian wolof la.
Non, non, bàyyi leen foofu, ñii bu leen res, ñii dañuy mbalak ñii rek, ñoom noonu la ñuy def, dañoo saf xorom, sama public bi noonu la ñuy def.
Ah, Naka lañ ko dee wax?
waaw.
Waaw, so yéen a jigéen daal dañ dee rus, te loolu man blame ma kenn si loolu noonu, because xam nga jigéen daal, jigéen dafa different, we are different, jigéen dafa different. Am na ñoo xam ne dañ la dee nekk di la fenal, di naan fayal lampa bi just because dañ la ruus or something. Waaye man ma ko gisee daal, katante daal, waruloo rus.
Waruloo
Sa kàddu ma, especially su nekkee sa góor, sa jëkkër, sa boyfriend. Xam nga, bul shy, am ngeen fun, xam nga, cuku cuku leen, soo leen paree cuku cuku bi boobu noonu, xam nga, rus bi mun naa ñëw. Xam nga mi, waaye during the cuku cuku, rus bu mu ñëw. Cuku cuku amut rus.
Waaw, wax nga dëgg de, cuku.
Yeah, because xanaa yow da nga bëgg sa góor du la laal, du doon duka duka yi ne, ngay naan ne, "Baby, fayal lampa bi. Neexut, neexut, xanaa." Ok.
Waaw.
Boobu lépp lu di. Ah. Waxuma di ngay naan, "Neexut, neexut, baby, fayal lampa bi." What the fuck, bitch?